Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko.
Asalaamaaleykum mbokk mi, bul jaaxle ci lépp lu jëm ci sa bopp, ndaxte Borom bi subhanahu wa taala lim naan maye ba léegi mi ngi ko teg ci ay loxo Serigne Abdou Samad Mbacke, moom Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, ku taxoo woon ak waajuram bi di Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, fajkatu ajo bi, ñaankat bu mag bi, waaye tamit man yi mooy borom secret yi. Da ngaa bëggoon listixaar bu wóor, lu mu la wax dara du si dañ, ci kàttanu Borom bi subhanahu wa taala. Bu la ñaanalee da nga koy gis. Waaye nag bu dee wàllu ubbeeku, lu ca morom ma nga ak ay sangat yu mucc ayib yu gaaw jooni jooni. Da ngaa amoon rab mu topp la, xañ na lu bari, di lay yàqal lu bari, nga bëgg dugg si biir sëy, wala sax sa wërsëg tëju, rab di ko yàq, wala sax rab yoo xamante ni da lay faral di daaneel.
Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi de dafa jëm ci
Mbokk mi ak si néew kattan lam ca mën kenn mënu ko ci, na nga caag ay ñaan yu efficace.
waa Maahu Rahmati mi nga xam ne fan yi yéen a ngi dégg ñu ci bare bari génn di def déclaration, ñoom ña nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk
Da ngaa bëggoon lijjanti ay kayit, moo xam nga nekk bitim réew wala nga nekk fii si réew mi, bëgg dem wala nga nekk foofee, bëgg ay kayit yuy tax ngay dem ak di dellu si.
ndox mi.
Ah, ma ni mbokk mi, taamu ko mu di kaaraange, di ubbeeku wala seen wérgu yaram, mën ngeen jokkoo ak moom 77 622 26 23 wala 76 163 63 63.
Ñoom nag ci seen biir ñoo am ak juyaloo wala ak réeroo wala ñàkk déggoo gu fa am, ba tax na liggéey ba lu ci bari taxaw na wala lu ci bare bari am na ay jafe-jafe yu ci am. Loolu nag liñ ciy wax rek kàddu la yoo xam ne kàddu yu laabire la doon. Ñin ko sañ a laabire sunu mbokki taalibe di sunuy moroom, Yàlla teg leen ca béréb ba wala yeneen béréb yu mel nii nga xam ne sëriñ ba dafa tànn ay nit di leen fa liggéeyloo. Man de li ma ci wax mooy yéen ñi nga xam ne Yàlla da leen a teg ci boppi kuréel yooyu wala ngeen nekk ci biir kuréel ga di liggéey te sëriñ bi teg leen fa wala sëriñ bi di liggéeyloo ña fa nekk, man de jàpp naa ne war ngeen a dimbali seen bopp, dimbali sëriñ bi, dimbali ñun taalibe yi. Nu ngeen di dimbalee seen bopp mooy liggéey bu tol noonu ñu jox leen ko muy Maahu Rahmati, di liggéey boo xamante ni li doon ay murit kenn xamul nu mu toll, ñi mën a liggéey ci wàllu ndox mi kenn xamul nu mu toll ci taalibe, ñu tànn leen fa, yéen teg leen fa. Sëriñ bi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa tànn leen ne leen ànd leen yéen ngeen liggéey. Jàpp naa ne war ngeen a fexe lépp lépp lu ngeen man, jëlee naa lu ngeen man, waaye lu ngeen mënul sax war ngeen caa def ba dégg jërëjëf sëriñ bi. Ndax liggéeyal sëriñ bi da bari na ñoo xam dañuy làmbatu wala lanu njortu jàpp ne ña ngay liggéeyal sëñ ba, wala ñuy làmbatu wala ñu njortu ne li ñuy def lu neex sëriñ bi la, te fekk na amaana loola mën naa bañ a neex sëriñ bi. Waaye yéen lii sëriñ bee leen ko digal ne leen defal leen ma ko, te loola jàpp naa ne la ngeen ca war a njëkk a sàkku de mooy am ca ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Te waat naa ci Yàlla bu ngeen amee ngërëmal Sëriñ Muhammadul Muntaxa am ngeen ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Te loolu du ñëpp a ko bëgg, ñëpp a ko mën a am. Sëriñ bi di la wax defal ngay def, bàyyil nga bàyyi, di la liggéeyloo, di xam lam lay liggéeyloo, nga xam ne moom lam dox doon sa digganteeg yow rek mooy di la seereel la ci kanamu Sëñ Tuubaa ne liggéey bii nga koy liggéeyal muy liggéeyal Sëñ Tuubaa, yow ànd nga ceeg moom. Ba ëllëg bu ngeen taxawee ca kanamu Sëñ Tuubaa mu ne ko ñii de ñoo àndoon ak man di ma def jàppale ci sa liggéey ba. La ilaha illa, loolu garaat bu rëy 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 la. War ngaa fexe lépp loo xamante ni day taqal liggéey ba wala mu koy gàkkal wala mu koy yeexalaw doxinam wala muy tax nga sëriñ ba du ci am lam bëgg. Loolu jàpp naa ne loolu ki man te fii ngeen nekk de ñu leen dàq loolu gën leen koo man ñi ngi ci biti te ñi ngi ne woon siiw sëriñ bi ne leen ñëw leen ngeen liggéeyal ma. Yéen nag ñu tànn leen ngeen am saas ba ak xaas ja ngir loolu. Du Yàlla su ngeen dikkaatee ba sëñ bi lam bëggoon amu ko, te sëriñ bi da leen koy defloo, jàppale leen ci xalaat, di leen jàppale ci moyen. Te mënoon na leen koo defloo du leen jàppaloo ci xalaat, du leen jàppaloo ci moyen, waaye da leen di jàppale ci xalaat, di leen jàppale ci moyen, di leen jàppale ci ñaan.
Loolu jàpp naa ko ko am, rawatina kii nga xam ne dundam gépp ak magam ndawam gépp ak magam gépp ci liggéeyal Sëñ Tuubaa lay wutul beneen liggéey, wutul meneen mécc mu dul mécc liggéeyal Sëñ Tuubaa. Te lu mu man mi ngi ko ciy def guddi ak bëccëg. Kooku ku Yàlla jox sens jooju jàpp naa ne am na kàddu yu ci jug yoo xam ne kàddu yooyu rek waroon naa tax sëñ bi ku nekk jéem a wëri kàddu yooyu nan ngay def ba am ko. Kàddu yi mu seereel sëriñ Abdou Lahat Mbàkke moom sëriñ Habibu, te seere yooyu seereelu ko ci juddu, seereelu ko ci mbokk, seere waaye da koo seereel ci biir jikkoy boppam ju mu yor. Ndax dafa wax ne sëñ Abdou Lahat la tax ma indi ko mooy sëñ Abdou Lahat nitu dëgg la. Allahu akbar. Ku dem ba sëñ Tuubaa xam ne yow nitu dëgg nga, kooku boo bëggoon a wax lu du dëgg wala nga bëgg koo def sax doo ko man. Moo tax sëñ Abdou Lahat lam ca tontu loolu firndeel na li ko sëñ bi gi nee na man nit laa koo xamante ni ku nangu tuuma laa, ku nangu ay coono laa, ku nangu ay kii laa yoo xamante ni ndax yooyu li ma ci xam mooy loolu duma yàqal dara. Ndax nit ki lay tàgg wala ki lay tuumaal te fekk ne loolu defoo ko, loola du doon du gàllankoor ci yow. Lii doon gàllankoor ci yow mooy liñ lay tuumaal ak di la ko taqal, loola yi nga def ko loolu moo doon. Te loola sëñ bi nee na seppi na ko ca ba mu mel ni weñ wu tàbbi woon ci soow ni ko ni la ci setale sëñ Abdou Lahat. Loolu sëñ bi jàpp naa ku nekk war nga koo bëgg ci kanamu sëñ am Muntaxa. Te ñun ñëpp ñoo gën a xam sëñ Muntaxa ci wax joo xam ne wax yi ñëpp la koy waxal amatu naas. Li ma yéene sama bopp laa la yéene. Ku muy waxal loolu la lay wax, li ma yéene sama bopp, li ma bëggal sama bopp laa leen bëggal. Kon jàpp naa war ngeen noo dimbali, war ngeen a dimbali seen bopp foofu ba li sëñ Muntaxa bëggal boppam ngeen am ko, ñun ñiit ñu am ko. Beneen dimbal bi ngeen ñuy dimbali mooy ñun taalibe yi nga xam ne liggéeyab sëñ Tuubaa bu nu dégg dugal ci sunu loxo, liggéeyab sëñ Tuubaa bu nu dégg mu doon moo doon lii doon liy sedd sunu xol. Kon képp ku nu ca féeteel nekkal nu ca, ñun dana am lu war sunu diggante yow, mooy di la ñaanal, mooy di la taxaw, mooy di am mbégte ca loola, di ci am ak fiirte, di leen ñoŋal yéen ci façon bu nekk ñu ñoŋalee leen ci. Kon bu ngeen nu dimbalee ba dimbali gi ngeen ñuy dimbali mooy fexe ba sëriñ bi am lim bëgg, ndax bu sëriñ bi amee lim bëgg yéen di ngeen ko am, ñun dinañ ko am. Waaye bu sëriñ bi amul lu mu bëgg ci yéen, daanaka ñun mën nanoo wax ne mën nañ koo bañ a, ndax li yéen yéen a nuy yéenay dox suñu digganteeg sëriñ bi, sëriñ bi di leen liggéeyloo. Kon nag sëriñ bi ngeen dimbali ko ba lii mu bëgg a liggéeyal sëñ Tuubaa ngeen woyofal ko ko tolloo. Ñu ko mënal defal bari na lool, waaye fexe ba woyofal ko. Waaye liggéey bii moom ku nekk, te liggéey bii li ngeen ci war a xëntewoo mooy ñaanuk sëriñ Tuubaa da cee nekk. Wa maskani salli minal fujjaari wamnul alal ahli bi maahin jaari. Loolu ak ñaan la. Gis nga wallaahi la sim ndox mi mook jumaa ji ñooyam, bu ngeen fexe woon ba defu leen ko fii tamit, góorgóorlu leen sëriñ bi fii ndox dina fi balle, ndox dina fi tuuru moo xamante ni mu kiimaane la. Te loolu ñaan la gu sëñ Tuubaa ñaan ba mu nangu. Ñuy góorgóorlu ak nekk ca seen yéene rafet, seen pas-pas rafet, seen xol sell, ñooñu kenn amul seen fay. Te gin laa wóor na Yàlla ne état bii di wax ne dina ko def, bu ko fi deful ñu ne am ñu ko fi def, ndax sëñ Tuubaa da koo ñaan ba mu nangu. Ñu jàppoon ni yéen taalibe yi nag mu nangoo ci yéen moom moo gën fuuf, moom la ñëpp bëgg, moom la sëriñ bi gën a bëgg sax. Waaye nag lii xew démb moom dëgg dëgg xaw na metti lool ci xoli taalibe yi, metti na lool, ndax sëriñ bi ku gis ni mu waxee ni mu kiyee di nga xam ne li mu bëgg ci ndox mi amu ko moom. Xaw ma leneen lu mu bëgg feneen, waaye lii mu bëgg ci ndox mi moom amu ko moom. Te li ko waral mooy tasaaroo geeg tàggale ko tax si moom jamii'an wa quluubuhum satte, ngeen jege nii seeni xol sore, seeni xol sore, ñii def ab kuréel fee, kuréel fee, ñii def kuréel fee, ñii def kuréel, te ñun kuréel yooyu yëpp benn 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 bëgg-bëgg lañ wax ne moom lañ bëgg. Loolu sëñ bi te sëñ Tuubaa li mu waxaat dafa am leneen lu amaat. Sëñ Tuubaa dafa ñaan ñi koy liggéeyal wax di xawaa jël si na daamu fii xidmati hablahum maaraam. Gis nga foofu bu ngeen fa doon xëy ba ngoon ngeen demu dawi dépasse feneen, wallaahi Yàlla dina leen ko wërsal ci barkeb sëñ Tuubaa. Waxantuma laa nag ngeen nekk fa lay seen àq ci ñu jox leen ko ngir yóbbu seeni kër ngeen amaale ko. Gis nga ku ci façon loolu, façon ne man fii bu fi xëyee bu subaa bu ngoonee bu damay dem wëriwaat feneen dépasse su ma wàccee, wallaahi du tee Yàlla yéwénal la ko.
Ndax da ngay liggéeyal sëñ Tuubaa, te sëñ Tuubaa moo wax ne yàlla képp koo xam ne mi ngi may liggéeyal fajal ma aajoom. Waaye daal dëgg dëgg te gis nga ñi fi nekkal sëñ Tuubaa, kuy dikk ci ñoom di wax la ngay wax na wér, na nga ko wérlu. Gis nga ñoom da ngeen dinaa ci joxe benn kii boo xam te yaakaar naa ñu bari bayunu. Sëñ Abdou Lahad bi mu fi nekkee xalifa général des mourides, am na wax joo xamante ni bu doon keneen da ngay wax ne wax ju ko rëcc la. Dafa wax ne man yenn saa yi nit dikk fii di ma wax dara, damay dégg lu nekk ci nopp bi naa ko waxul dëgg de, day kàcc de, waxul dëgg de, waxul dëgg. Nee na damay defe ne sax ki may wax loolu mi ngi dégg kii wax ne ko waxul dëgg. Kon ñoom ku fay yóbbu yóbbu fa dëgg rek. Te lii fa sëñ Abdou Lahad yóbbu ba tax mu ne sëñ Abdou Lahad Mbàkke moom sëñ Abibu nitu dëgg la. Ah xam nga ñoom lu baax rek la ñuy wax, leen xam ci lu baax loolu la ñuy yëkkati ci kaw, waaye leneen lu mu mën a doon mën nañ koo muur ba kenn du ca xam dara. Waaye lu baax moom fu ñu ko gis dañ koy gën a yëkkati muy gën a jëm ko. Te yaakaar naa ne yéen li ngeen di wut ci liggéey ba moom la ci sëñ Abdou Lahad mii di wut, moom la ca keneen di wut, moom la ca keneen di wut. Kon lillaahi wa rasul nañ dimbalu sëriñ bi ñu jàppale ko. Heure bu ngeen xamee ne wallaahi la sim dem ngeen ba mënatoo ko wala mën leen koo def, wallaahi wala ay nit mënut nu koo liggéeyal sëñ Tuubaa nii mu bëggee, dana am ñeneen ñu ñëw liggéeyal ko sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nag ban ko waxee jumaa ji dane maa am ñooñ, am ay taalibe, ñooñu laa bëgg yéene tuyaaba ja ca nekk ñu liggéey ko. Waaye sëñ bi tamit yéen la yéene tuyaaba ji ba tax ne mu boole leen ak ñëpp luy tax liggéey ba mën a sotti ak lu koy yéwénal, loola renforcé na ko. Lu koy sottal mooy koo xamante ni ku jub la, ku dëggu la, mu teg ko ci seen diggante ngir ngeen mën di waxtaan, moom mu mën a nekk seen diggante. Loolu nee na loolu rek laa jublu woon sëñ Abdou Lahad, mu mën di dox ci seen diggante ba ngeen mën a liggéey. Loolu la wax. Beneen bi ci desaat mooy bu dee moyens yi wërsëg alalam buy fa dara yàqoo wala dara lu mu fa war a def te xaalis war koo def, mu yëkkati xaalisam. Bu dee luy dalal sax lu leen di soññ wala lu leen tax ngeen mën a def li ngeen bëgg a def, mu fexe ba loola ngeen def ko. Léegi nag bu ngeen tàqalikoo nii nag defu leen ko, ah sëñ bi de xañ naa mën naa am amagul li mu bëgg, waaye sëñ bi moom li mu bëgg dina am, te lim bëgg dina ko am moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ku mën a fexe ba bokk ca la muy am nga amaale ca. Te jàpp naa ne ñun li mu waxal sëñ Abdou Lahad mi sëñ bi loolu ñun taalibe yëpp moom la ñuy wër. Lii mu leen di def looy tamit taalibe bi yëpp ku sañoon suba sëñ bi ne la xëyal ca ay nu raxmat xëyal ma ca, waaye kenn mënu caa xëy te xëyloowu la ca. Waaye ku sañoon mu ne la demal ma defal ma nangam, loolu rek la taalibe yi déglu ci bopp sëñ bi, nopp sëriñ di déglu bis bu nekk. Fu nu buñ tëddee di nelaw suñuy nelaw loolu la, bu ñuy yee dañuy jàpp ne dañuy wax ne nu sëriñ bi santaane ne nangam, wala sëñ bi nee na nga defal ko nangam. Bu ñuy lekk dañuy déglu loola, bu ñuy yeewoo toog ndigalu sëñ bi la ñuy déglu, bu ñuy dox ndigalu sëñ bi la ñuy déglu, amuñu leneen lu ñuy wut. Loolu nag ku yàlla mën a doxloo yow nga xam ni lii nga nekk ci ndigalal sëñ bi la, sëñ bi moo la koy defloo, moo la cay liggéeyloo, te moo lay seere kanam ëllëg yomal xiyam këram kër sëñ Tuubaa. Te bala ngaa àgg foofa di nga gis yàlla di faj say aajo, ndax def loolu gii la ko sëriñ bi def la. Waaye nag ci kaw sëriñ bi am ca la mu bëgg, yow mënoo am la nga ca bëgg te sëriñ bi du am lam ca bëgg. Boo amee la nga ca bëgg te sëriñ bi amul la nga ca bëgg tamit, loola boobu nga xam ne lu muy séen la nii rek, waaye du doon dara ci yow. Sëñ bi moom faaw mu am li muy bëgg, yow nga am soog a mën a li nga bëgg, li ngay bëgg nga mën koo soog a am. Ndax ñun liñ bëgg ci ndigalu sëriñ bi lañ koy amee. Kon daal ñu ngi soññaat sunu bopp di wax ne ñun taalibe yépp nañuy góorgóorlu ci liggéeyu sëriñ bi. Sëriñ bii de képp koo xamante ni bëgg ngaa gis bànneexam, mbégam, nekkal ko ci liggéeyal sëñ Tuubaa bi. Waaye képp ku bëgg a gis meram, laa xawla yàlla buñ ko gis. Waaye képp ku ko bëgg a gis liggéeyub sëñ Tuubaa bi, jéem ko ci gàllankoor wala nga salfaañe ci dara. Jéem cee gàllankoor wala nga salfaañe, du ci maslaa, du ci maslaa, du ci xool mbokk, du ci xool xarit, du ci xool jàmbur, du ci xool kenn. Moom daal liggéey bi mooy liggéeyam. Boo bëggee xam bañ na ko ba bu maa ngi mës a dégg sëñ Cheikh Lappé wax ne bu daan xëy kër sëñ Tuubaa daan ay ci nan xëy ci liggéey bi. Moom ab liggéey la ko jàppe, li muy def nii liggéey la ko jàppe. Nit ñi dañoo jàpp ne rek dañ koo jàpp sëñ bi day xëy toog ñu koy siyaare, ñu koy nuyu, ñu koy def déedéet, waaye ab liggéey la ko jàppe lu muy liggéeyal sëñ Tuubaa.
Yal nañ ko Yàlla fayal. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram, may nu wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet, te Yàlla boole nu ci ñi nga xam ne dañuy ànd ak Sëñ Muhammadul Muntaxa liggéey bi ba mu am ci lim bëgg. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.